Loolu fu ñu daje rek, waaw, daf may yëkkati, daf may teral.
Yaa baax rek.
Waaw, donc bu ma ko fekkee tey jii ci kanamu kilifaam, dama koy wax, fu ma fekk rek daf may teral, daf may yëkkati.
C'est normal. Ndeysaan.
Waaw, ay nit sax yenn saa ñu woo ma teral ma, te moom mi moo tax. Donc man maa ngi koy ñaanal Yàlla jàmm bu baax a baax a baax, Yàlla saxal ko fi ci barke Seydina Muhammad.
Dëgg la. Jërëjëf. Sallallahu alayhi wa sallam.
Donc mi ngi guddi, xam naa ni bougé woon nga yi tey bari nañ, war ngaa dallu. Donc loolu moo ne woon kàddu yi. Donc di wax nag Sénégalais yi ñoom ñëpp nañ ñu xaar samedi incha allah ci monument de la Renaissance.
Jërëjëf.
Donc loolu moom àddunaa ko soxla, defoon nañ ko Côte d'Ivoire, ñëpp ne live bi neex na.
Ndeysaan.
Donc il faut ñu dolli ko. Donc sama artiste invité d'honneur samedi incha allah, sama mag la, muy grand bu baax, grand boo xam ne référence la, calme, liggéey, waaw, kenn dégg ko ci dara.
Incha allah. Ndeysaan.
Moo tax jeunes yëpp bëgg la, moo tax ñëpp sañ la roy, moo tax ñëpp sañ la def référence, parce que macha allah loolu rek nga fi wane ah.
Merci si. Jërëjëf.
Moo tax jeunes yëpp bëgg la, moo tax askan bi yëpp bëgg la.
Jërëjëf. Jërëjëf sumay rak.
Donc sama soppe yëpp maa ngi leen di woo le 14 incha allah samedi bi, suma artiste invité d'honneur, suma mag la, grand Pape Diouf.
Jërëjëf sumay rak. Incha allah.
Donc Sénégal la ngi lay xaar incha allah.
Waaw, si yow lii sax mënoon na la si bañ a fekk.
C'est normal.
Comme ni ma ko waxee, yow fii sa kër la. Yow fii tu es chez toi.
Dëgg la.
Ngay rakk joo xam ne nag rakk ju neex a uuf, rakk ju neex a tiitaroo, rakk ju neex a wone.
Jërëjëf.
Ndax bi nga ñëwee ci musique bi yàgg ko, da nga wane jom, wane ngor, wane fulla, wane fayda, wane aussi nangoo liggéey. Donc tey boo bàyyi lépp ñëw seet si ma, vraiment mënoon nga sax bañ a déplacé wu. Te même boo ma woowul woon wala ñëwoo woon aussi, dama lay ñëw defal surprise.
Ndeysaan.
Parce que loolu am nga ko ci man.
Ndeysaan.
Ngeen di suma ay rakk, jox ma respect, jox ma cër.
C'est normal.
Maa ngi nag woo ñëpp gars yi, Bercy Cap-Vert moom, ku bëgg a dégg ay woy, ku bëgg a gis spectacle de haut niveau, bul tardé lii, parce que soo ko tardé rek mooy loolu.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Dinañ teew physiquement, dinañ la jàppale aussi financièrement, incha allah rabbi.
Incha allah, jërëjëf, jërëjëf,
Ndax suñu rakk nga te loolu nga am ci ñun. Bés bi doo ci wéet, bul tiit, bu ragal.
macha allah, jërëjëf.
Am nga ay mag, am nga ay rak, am nga ay xarit, am nga ay kilifa, ba pare nag nangu ko. Donc maa ngi remercier aussi Makhtar, sa producteur, di suma rak.
Waay.
Maa ngi koy remercier, di remercier team Subatel.
Waay waay,
Waaw, team bi yëpp maa ngi leen di féliciter, parce que musique dafa metti.
macha allah, torop.
Donc te ëmb artiste dafa metti. Da nga gis lu nekk, di dégg lu nekk, mais jàpp leen, ndax si di loo doonul ndongam mënoo doon sëriñam.
Doo doon sëriñ.
Man mii tey nga seet si, am na fu ma jaar.
Dëgg la.
Waaw, jàpp rek, jàpp rek.
Waay
Nit ñi naan gëmoo sa bopp ak ñooyu, yooyu yëpp c'est des détails.
waay waay,
Yàlla moo ne wàcce leen ma yëgal leen.
ma yéegal leen.
Donc te ànd benn lam rek mënul yëngu.
Dëgg la waay.
Góorgóorlu leen ngeen liggéey, parce que musique ngeen di def. Musique nag bége la, jàmm la, enjoy la, bégal doomu aadama yi la, parce que loolu la askan wi di xaar ci ñun. Ñu déglu ñu, ñu woyal leen seen xol neex.
Dëgg la.
Du règlement de compte, du guerre, du xuloo, du xiroo, du ŋaayoo.
Seen xol neex, dëgg la.
Jàmm la ak salaam.
Dëgg la.
Donc samedi incha allah le 14 dinaa teew, dinaa ànd ak gars yi, dinañ ñëw ci kaw scène bi, dinañ jàkkaarloog yow, waaye nag dinañ la teral nag ci bés bi incha allah rabbi, incha allah rabbi.
Incha allah, incha allah, incha allah, incha allah, incha allah, jërëjëf.
On vous donne rendez-vous le 14 incha allah fële ca monument de la Renaissance ak sama rak Sidi Bercy Cap-Vert.
Maa la ko wax, maa la ko wax.